Nuy naa leen bu baax a baax, mbokk yi ñuy seetaan. Mbégte la may joxal di janoo kenn saa su ne ci Buzz de la semaine. Ni ñu koy defee nag, ngeen taxi lu tuuti bàkk ba jib, ma xuus ak yéen ci faram-fàcceeg li jotoo xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi. Na ko yoon tëralee, njiitu réew mi Macky Sall daal dinay gracier 824 détenus ñeel xew-xew 62e anniversaire bu indépendance wa Sénégal. Bokk na ci ñooñee 11 ya ñu tegoon daan weeru mai atum 2019, ñoom ak seen kilifa ga Cheikh Béthio Thioune, Mamadou Gueye, Aliou Diallo, Mohamed Sène, Moussa Dieye, Adama Sow, Ali Diouf, Momar Talla Diop, Serigne Khadim Seck, Abdoulaye Diouf ak Cheikh Faye. Ñoom ñëpp nag baal nañu leen. Ñoom ñi leen nag gannaaw ab procès bu lal woon ci mbiru Ababacar Diagne ak Bara Sow, di ñaari cantaakun ya ñu faatoon ba noppi suul leen ci lu kenn yégul ca àllu Kër Samba Lawbe ca weti Mbuur, ci la ñu leen tëjoon. Di fàttali rek ne ñenn ci ñoom ña nga woon prison Koutal ca Kaolack, Cheikh Faye moo ca newoon ca diwaanu Mbuur. Waa kër Ababacar Diagne nag nee nañu dañu am mbetteel lool ci ndogal loolu njiitu réew mi jël 3 fan ci weer wi. Ndeye Khady Fall may waajuram mu jigéen nee na nag métti na leen lool, ñu gis ne rek libéré nañu ka faat seen doom te tëddul la mu warloo woon ak yoon, waaye nag mënuñu ci dara. Nee na waxtu yu métti la ñuy dund jamono jile, ndax Ababacar dafa bàyyi ci ginnaawam soxna ak ay bant. Ci googule procès amoon atum 2019, tribunal daf caa waxoon rek ñu dut baaxam ñu fay 100 million waa kër victime bu ci ne, waaye nag famille nee nañu jotuñu dara ci koppar ga. Aïssatou Seydi am na ndam ci fànn wu njëkk wañeel coow la dox digganteem ak borom këram nga woon Mamadou Diop, ñu gën koo xam ci Diop Iseg. Cour d'appel ba joxe na ndigal niki talaata gi ñu weesu ñu dàkk Diop Iseg kër ga mu nekk ca Sacré Cœur ba noppi rek di fay weer wu ne 700 000 kii di Aïssatou Seydi. Source a mi joxe xabaar wi doon ci dolli naan rek bu weesoo loolu, Aïssatou Seydi dugal na demande de divorce tribunal de grande instance su Ndakaaru dana ci àddu. Diop Iseg ci wàllu boppam dafa porter plainte Aïssatou Seydi, di ko toppee faux ak usage de faux ngir jëlaat këram ga ca Sacré Cœur. Boubacar Camara mooy àddu ci dossier wu Sonko ak Adji Raby Sarr, di wax ni 13 ci weeru mars atum 2021 la bindoon bataaxal njiitu réew mi ñeel dossier googu laata xew-xew ba woon weeru mars. Nee na nag dañu ko woon mu def ndànk ci dossier bi ndax dafa bari lu ci lëndëm, nit ñaa ngi la naan jàpp kook defeel nii, waaye bu ngeen ko yëkkatee dana jur lu kenn xamul fa mu yem. Boubacar nee na nag am na dëgg ndax 14 ñàkk nañu ci seen bakkan te ba léegi kenn xamul fa mu yem. Kon bu doon dossier normal la duñu ci wax. Nee na li ci am yépp la ko waral moo di rek anam wa ñu bëggoon utiliser dossier bi contre Ousmane Sonko. Li ñu mën nag fi mu ne nii moo di ñaan Yàlla dossier bi sedd ndax dafa saf lool. Moom nag la mu jàpp moo di ne bu doon dossier bi ci Sonko ak Adji Sarr dong la yem, kon mbir mi du yegg si fii. Te nee na wax na ci lettre bi ne rek lépp day wane ab instrumentalisation ngir daaneel benn adversaire politique, ndax dafa am ay jëf yu nguur gi dawal yoo xam ne rek moo lëndëmal xel yi, lu ci mel ne mbiruma immunité parlementaire gi. Baye Mbaye Niass MC dafa waxoon ni rek yor na ay enregistrement wu Adji Sarr may tuumal Ousmane Sonko. Imam Ndaw nag la mu jàpp moo di ne loolu yépp dañu ko war a fësal. Imam Aliou Ndaw day tere kuy nëbb dëgg, dooleel na Baye Mbaye Niass MC ngir rek mu wax dëgg gi ci bile mbir. Di fàttali rek ne moom Baye Mbaye MC dafa ni rek yor na ay audio wu Adji Sarr yu mu di ko xamal ca biir ne mbirum Sweet Beauté ab complot dong la bu ñu tekk njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko. Si yeneen i audio yu ñu tasaare ci réseaux sociaux yi, directeur des domaines bile di rek Mamour Diallo la ñu di ca dégg muy yedd Adji Raby Sarr may tuumal Ousmane Sonko. Niki noonu nag kenn ci parti mu soxal weddiwul audio yooyee MC Niass njëkkoon tudd. Moom mi la sax wax na ni rek pare na ngir jox yoon xabaar yu gën a yaatu. Fi mu ne nii nag ñi ngi nëgandikuwaale rek audition wu njiital kuréelu Pastef gi ci fond dossier bi. Di fàttali rek ne Ndeye Khady Ndiaye déglu nañu ko ba noppi ak borom këram nga ñu jàppee ni ab témoin. Aïssatou Diop Fall nag nee na déglu na audio ya ni ñëpp, jàngat ba mu ci am nag moo di ne kooku Mamour Diallo la te moom gëm na ko ba muy gis leneen. Waaye nag nee na Mamour Diallo kenn déggu ko mu tudd Sonko te def ni ko rek ki la teg li la dal ba noppi ni ko Adji Sarr fi nga toll nguuru ko Sénégal mënulaa jox passeport diplomatique ndax procès dafa am. Ba tax na Aïssatou nee na amul dara lu di wane ni rek complot da caa am. Moom ak Sonko nag bëggante wuñu. Aïssatou nee na ku ne rek ak li la noonoo jaral ba soo déggee ni am na lu métti lu dal sa noon rek nga profito ca na mu dippee loolu nag moo di rek récupération politique, waaye nee na du complot. Maître El Hadj Diouf doon xamle ca plateau bu quartier général ne audio yooyee du dëgg ndax technologie yu bees yi tax na lépp mën a nekk.
Nekk dafa am ay nit yu yor seeni laboratoire di fabriquer ay fen, te moom amul jotu loolu. Teg ci nee na ci biir enregistrement googu amul lenn luy wane ni dañu complot Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf di ci teg ni li ëpp solo moo di ne Ousmane Sonko dana wuy ji juge d'instruction bi, te bésu procès bi danañu leeralal Sénégalais yi. Françoise Hélène Gaye moom nee na li mu defal Adji Raby Sarr, Baye Mbaye Niass MC defalu ko ko, te nee na moo di sëriñam, na mu ko dippee di ab faux marabout bu di enregistré taalibeem. Lekkoo ci ndab li bëgg see xëpp suuf moo di jàngatu Françoise ci kàdduk MC Niass yi, ndax nee na rek su sañoon Adji Sarr jox ko alal mu defar ci àddinam, way laa rek mu xëpp suuf ci dossier bi ndax xol bee jeex. Laaj ga mu ko ca tegal moo di fan la ne woon ba ñuy jaay Adji Sarr ca Sweet Beauté. Françoise di si dolli naan MC Niass dafa jàppee Adji Sarr ni marchandise, ndax da ko enregistré ba noppi rek di wër di laaj naka la ci mënee am koppar. Gannaaw kàddu ya Baye Mbaye Niass MC biraloon doon wax ni Adji Sarr xamal na ko ni rek ca la mu nekk dara du ca dëgg, Maître El Hadji Diouf dal dina ko cay tontu. Maître nag nee na laaj na ko Adji Sarr, mu ni ko du dëgg te weddi na sëriñ bi ndax dafa rek ruus. Maître nee na day wax loolu ngir gaa yi xëcc ko ci ñoom, ndax dafa yaakaar ni rek Sonko day doon président, waaye dóor dong la ñu ca jublu. Maître di woyal naan Baye Mbaye Niass MC li mu wax amul, te bu doon dëgg la du ko wax, ndax rek kenn du jéggi ki la yaakaar jébbalu ci yow nga di ko def jëfo juni mel. Maître teg na ci ni rek am na ñuy mbuboo ni sëriñ lañu, waaye xaalis da leen mën ëpp leen doole, te moom Adji Sarr wax na ko ni weddina sëriñ ba ndax li mu def rek da ko sosal. Gannaaw 6 weeru audience, ni ki àllarba gi ñu weesu la ñu doon jël ndogal ci ñu ñuy dut baaxam ni ñoo faat ancien président burkinabé ba Thomas Sankara ma ñu faatoon atum 1987. Procès ba ñu ngi ko ubbi weeru octobre atum 2021, 34 gannaaw rek ba mu fi dëddook léegi. Mu lalu ci coup d'état ba yégaloon Blaise Compaoré ma ñu dut baaxam ci génnu àddina Thomas. Moom mi le dawoon dem Abidjan ba ñu ko daanelee atum 2014. Boobaak léegi teewewul benn audience. Ay avocat wam di biralu procès politique. 30 atu kaso la parquet wu tribunal bu Ouagadougou tegoon ci ndoddam ñeel attentat à la sûreté de l'État, recel de cadavre ak complicité d'assassinat. Moom Blaise Compaoré dañu ko dut baaxam ni moo santaane ñu faat naataangoom ba woon, waaye ba léegi nag da koy weddi. Boobule daan itam la ñu tegoon Hyacinthe Kafando may ancien commandant wu garde bu Compaoré. Moom itam dafa daw atum 2016 ba ndëgëni si teewewul procès, ñu di ko toppee assassinat. Bu weesoo ñoom ñaar, yeneen 12 accusé teewee nañu procès ba. Bokk na ci ñooñee général Gilbert Diendéré, di kenn ci ay chefu armée ci putsch 1987 ga. Moom nag parquet ba 20 at la teg ci ndoddam la ñuy toppee Compaoré la ñu di ko toppee. Moom général Diendéré mi ngi doon tëdd sax ab peenu 20 at yu lalu rek ci ab coup d'état atum 2015. Plaidé na nag non coupable ne ñeneen ña. Prosper Farama di kenn ci ay avocat wu famille Sankara nee na nag dañu bëgg tribunal ba def yoon, bëgguñu vengeance, yoon rek la ñu bëgg mu def liggéeyam. Ay xabaar mu joon wàcc doon ñu xamal ni rek Blaise Compaoré condamné nañu ko rek à perpétuité. Tribunal militaire Ouagadougou tëj na itam Hyacinthe Kafando giiru dundam ak général Gilbert Diendéré. Daanu ko perpétuité le ministère ba biral jëmale rek ci 11 nit ya bokk ci 13 yi ñuy tudd ci coowal tuerie bu Boffa Bayotte. Ba mu jëlee kàddu nag, moom magistrat ba Ismaïla Diallo dafa ni peine de mort amu fii ci Sénégal, moo war a rek mu ñaan ñu tëj leen giiru dund. Na mu dippee ñooñu nag moo dene ay raykatu nit lañu, ndax nee na lu ñu waajal la. Jëm ci yeneen ñaari accusé ya des nag, nee na ñu tëj leen 2 at dong ñeel détention illégale d'armes. Ay avocat wu partie civile bi di rek laajal victime bu ne 20 million ci sunu koppar. Maître Diogou Ndiaye, maître Birahim Gueye, maître Demba Ciré Bathily ak maître Moustapha Mbaye di rafetlu rek na procès ba tëddee. Maître Diogou Ndiaye na mu gisee procès ba moo dina rek day jubóole askanu Casamance gëm mbir mi soxal. Maître Birahim Gueye di ko ni procès bu ñu dul fàtte. Maître Moustapha Mbaye moom di dut baaxam population Toubacouta. Agent double la di René Capain Bassène ne daal day rek servir état ak MFDC. Avocat wu partie civile bi di ci dolli naan Omar Ampoy Bodian dafa mës a dëggal la mu bokk MFDC, ba tax na mu jàpp ne ñoom ñaar ñooñu le ñoo taxawal kawteef googule. Maître Demba Ciré Bathily di rafetlu liggéeyu takk der yi ci xabaar ya ñu lijjanti yépp ba teg loxo rek ña nekk ca ginnaaw lu ni mel. Maître Ndumbe woon ak maître Abdou Aziz Daaf ñoo di avocat wu défense bi. La mu bëgg nag moo di rek ñu yeewi seen client yi di Lansana Badji ak Cheikh Omar Diédhiou ma ñu fi taxawal ba ci sax yeneen accusé ya, ndax nee nañu leen ñu dem xooli seeni coupable feneen, daañu leen baxewaat bépp xabaar bu ci bawoo. Juge bu ñaareelu cabinet daal dina placé sous mandat de dépôt professeur Cheikh Oumar Diagne. Lu ni mel nag wundo ci coow la dox digganteem ak député wu Benno Bokk Yaakaar gile di Djibril War. Moom mi le nag moo yóbbu Cheikh Oumar ci yoon, di ko tut baram ci menace, injure publique, diffamation ak insulte via un système informatique. Dal dinañu koy tëj.
Seydina Bougazelli Diop, doom ci Dieyna Baldé, moo doon fêté rek njëlbéeni anniversaire am ba si ñu génn. Niki noonu nag yaayam dal dina koy jagleel bataaxal bu sedd xol lool, di ko ñaanal gudd fan te koy xamal ni rek su jaaxlee ba mu xool ko reetaan day fàtte lépp lu ko naqari woon. Dakar Buzz ngi koy ñaanal mu yàgg koo féete màgg bay teral ay waajuram. Doyen des juges bu bees baa ngi liggéey ci dossier ya mu fekk ca bureau ko mu fi wutu di juge Samba Sall ma génn àddina. Yëkkati na nag dossier wu député wu Benno Bokk Yaakaar gile di Seydina Bougazelli Fall ma ñuy dut baaxam ci trafic de faux billets. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, Oumar Maham Diallo may na liberté provisoire Oumar Samb may kenn ci juróom benn yu ñuy tuumaal ci mbir mi. Si woon na 25 fan ci weeru novembre atum 2019. Ñu di toppee accusé ya association de malfaiteurs, faux monnayage ak rek corruption. Fi mu ne nii nag Burkinabé ba Moussa Ouedraogo donga ca des ca kaso ba laata Oumar Samb, Ousmane Ndione, Khalifa Ababacar Dia, Mamadou Diop mi ñu gën a xam ci Dev ak Bougazelli ñoo amoon liberté provisoire. Juge Samba Sall laata mu génn àddina tàmbali woon na rek audition ya ci fond dossier bi, envoyé woon na délégation judiciaire ba biraloon l'enquête ci alalu ña ñuy tuumaal. Oumar Maham Diallo nag mi ngi ci tànk yooyee ngir boucler mbir mi, wa ilaa rek mu yóbbu leen procès, wa ilaa mu biral ay non-lieu. Kilifa gile di Ahmed Khalifa Niass doon nañu ko waxtaanee ba si yëpp nag gannaaw rek ay kàddu yu mu biraloon jëmale ci l'islam. Ci famille yu bari nag dañuy tere mag ak rakk di bokk jëkkër, wa ilaa rek sëyu jegeen nu ni mel. Waaye nag Ahmed Khalifa Niass nee na loolee manees na nekk. Nee na daal nit manees na jëlandoo ñaari sœur di sëy ak ñoom, su dee ne ñaari sœur yi dañu takkante, nasaraan naan ko siamoise, maanaam daal mënuñoo tàkkalikoo.
Mbokki Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ku baax kuy faj fajum cosaan ak a defar produit yu baax. Kooku la ñuy wax Seex, borom produit yu baax yi. Yow miy jigéen wala ngay góor, nga feebar feebar bu la jaaxal lool, dawal nga seeti Seex. Boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Yow mi góor da nga amee néew kattan te mu jaaxal la loolu ba munoo dara si néeg, dawal nga seeti Seex. Sa biir rëy nga bëgg mu wàññeeku, demal nga seeti Seex. Ngay góor sa awra ndaw ba munoo si dara, yokkum awra kenn sutu ko fii si Sénégal. Ngay jigéen bëgg say fes génn ak say ans, demal nga seeti Seex. Mi ngi produit yu boo xam ni bu la ko joxee, boo ko si diwee, say ans day génn, say fes génn, say pato cornel génn. Boo solee baa wala robb sa forme nu fang. Prise de poids, Seex moo si aay, maanaam nga bëgg a wàññi sa poids yaram. Karaw guy ruus, Seex moo si aay. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, moo xam nga amee mauvaise haleine, maanaam gémmiñ guy génn xet. Ngay jigéen nga bëgg sa jëkkër jox la bopp, nopp la lool, Seex moo si aay. Wala ngay góor nga bëgg sa jabar nopp la. Yow mi nga xam ni dangaa amee drépano, demal nga seeti Seex. Nga amee tànk yu miti di la sonal lool, tension, Seex moo si ay. Diabète, Seex moo si ay. Nga amee ngelawul seytaane, demal nga seeti Seex mu tàggale la ak moom. Xale buy tiit guddi, Seex moo si aay. Ngay góor ñu takk la xala, boo seetee Seex da koy dindi si une minute. Yow mi nga xam ni dëmm dalaa jàpp, Seex am na cuuraay boo xam ni bu la ko joxee nga suuroo ko, day daal di jëfu. Ngay jigéen bëgg jëkkër, demal nga seeti Seex. Yow mi nga xam ni da nga amee prostate, boo seetee Seex jooni jooni da koy dindi. Bëñ buy metti, Seex da lay tàggaleeg moom. Nga yore asthme wala enzyme bu metti lool wala estomac cet, Seex da koy dindi. Nga bëgg a ubbeeku wala nga bëgg bayre, ku la gis sopp la, boo seetee Seex daal di tàkk. Biir buy miti wala bopp buy miti, boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Seex a ngi noonu dab seen bànneex ak bëgg ngeen wér rek mooy li koy teel. Jokkoo ak moom si numéro téléphone yi muy 78 116 15 48 wala 78 475 06 06 wala 70 592 93 94. Seex a ngi noonu, képp ku si jokkoo ak moom, moo xam nga bëgg ku la jaay produit wala nga bëgg a faju fajum cosaan, boo seetee Seex mu tàggala laak lépp luy sa jàngoro. Seex a ngi noonu, dab yi tey askan wi rek mooy li koy.
Mamadou Ba àtte nañu ko niki aljuma ji ñu weesu ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Ressortissant guinéen bi nag dañu ko tegoon loxo ca marché Tilène, fekkoon ci moom 97 kilogrammes ndawal lu baaxul. Ay sources journal bi xamle ni dañu ko rek bett ba su 29 ci weer wi ñu génn, muy jaay ndawal gu Auchan sànni woon. Tribunal ba teg na ci ndoddam 2 atu kaso yu muy tëdd 6 weer ya ba noppi fay 20 000 ci sunu koppar. Député wu Benno Bokk Yaakaar gile di Sira Ndiaye barkeelu na ci coowal Sonko ak Adji Raby Sarr, di wax ne la muy ñaan moo di rek ñu dem ci yoon mu def liggéeyam, bu ko defee ñu leeral mbir mi, noppal sénégalais yi. Ñeel audio ya nag, nee na sénégalais léegi dafa yàqu ndax ay enregistré nit bokkuloon ci jikko yi ñu fi maam yi yaree woon, te loolu la muy laaj moo di rek ñu yaraat njaboot gi, gindi leen ndax internet day yàq. Nee na nag du dugg ci mbiru ka ñuy duut baaxam ci audio yi ndax moom la wala déet, waaye daal nee na day ñaawlu la nit toog ak yow nga di ko enregistré, ba tax na Nañu xoolaat sunu taxawaay. Li des nag mbiru justice la te moom xelam màccu ca, moo waral du ca àddu. Abdoulaye Dia ak Lamine Sagna ñi ngi nag ci guddi gu bët setagul, ndax bu weesoo rek la ñu leen radié ci l'armée nationale bi. Daanaka 3 at ngi ñu nekk kaso. Dañu leen tegoon loxo di leen toppee association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage d'armes ci Wafacash. L'Observateur mi ñu baaxee xabaar wi di ñu dikkal ci mbir moomee amoon 27 ci weeru mars atum 2019. Ci bés googule nag, soxnaay militaire bii di Abdoulaye Dia dafa wasinoon, fekk jamono yooyee mu tàngoon ci moom lool, ndax dafa waroon fay ab prêt bancaire bu yaayam defoon, lu ko mooy rek day tëdd kaso. La mu war a génnee nag ci ngénte la ñëw yokk ci xar mi karaw. Noonee mu dem ca butiku transfert d'argent wu Mbisaan ca Ouest Foire, mu laaj ndaw sa ndax day weccee euro, kooko ni ko déedéet. Waaye daal ba mu gisee ni ndaw sa doo nga nekk ca boutique ba, mu am xalaat gu doy ne ñëwaat fa ay boori 15 heures ànd ak naataangoom ba Lamine Sagna. Moom mi la nag moo njëkk a dugg, laaj ndaw sa ndax day yónnee xaalis Orange Money, mu ni ko waaw. Mu toog nag di xaar yeneen client ya dem. Ci waxtu yooyee Abdoulaye Dia ma doon wuyu wuyulu téléphone fekk si ko ba boutique ba wéetee nag, mu jug ko jubal ci direction ba, waaye boobee gérante ba seetlu na leen ba tëj box ba ak caabi. Noonee rek Dia tiimale ko fetel gi ngir mu yebbi comptoir ga. Ndaw sa di yuuxu, ñu bañ rek ñay romb dégg leen. Lamine dugal morceau ci gémmiñ ga. Ci waxtu yooyee nag Dia mi ngi newoon rek di dajale koppar ga ca tiroir ba. Ba muy génn bëgg a daw nag, mu yem ci vigile ba. Lamine Sagna mi yoroon feteli xaritam bi fexe moom itam ba rëcc. Vigile ba topp leen ba ni muy jàppee Dia. Ba ñu ko dégloo nag, mu nangu ni lépp mooma, ñu placé ko sous mandat de dépôt. Niki ba si ñu génn nag, yemu rek àllarba gi weesu, ba ñu ko taxawalaatee itam dafa nangu lépp, daal di rek seetal deru xaritam bi, ndax nee na yëguloon li xew, dañu ko woon rek gunge ma. Moom itam mu firnde ko di wax ni ci téléphone am la newoon, takk ay écouteur am. Ba mu déggee coow li la tëb gis fetel gi, mu jël ko di xool ndax dañu ko chargé déet. Gannaaw ba mu dee ab militaire, ci la vigile ba duggee. Procureur de la République biral 10 atu kaso ko 5. Défense ba di ñaan rek ñu teggi tuumaay association de malfaiteurs gi ak vol en réunion bi, def ko vol ci Abdoulaye Dia. 20 fan ci weer wi la ñu dàkkaat seen àtte. Bécaye Mbaye doon àddu ci rek ñagas-ñagas ga dox digganteem ak promoteur bii di Gaston Mbengue, muy xamle ni nag du wax lu ñaaw, du def nit lu ñaaw, fonk na Sénégalais yi ak ku mu mën a doon. Nee na nag bu weesoo loolu amul leneen lu mu ci wax, te lépp lu ko waay wax Yàlla ngi fi, ndax pare na si match bi tas na. Bécaye nee na fa la mën a yem. Na mu ko tënkee moo dina ji ci kanam raw li gët, te moom la muy def nit ñi danañu ko gis, waaye daal du fi toog di wax lu ñaaw bu ëllëgee gàmmu jot mu téye micro ñu di ko duut baaxaam. Tafi le musicien bokk na ci tiktokeur yi ñu gën a ràññee ci réseaux sociaux yi, mu bari lool ñu di ko bàyyi xel. Gannaaw ay vidéo ñu desee teggi ne yu ñu tasaare ci réseaux sociaux yi, waaye juróom wu jigéen dal dina génn àddu ci dooleel doomam. Ci njëlbeen muy rek masawu ay soppey doomam, ndax nee na balaa ngaa xam say nit nga nekk rek ci ay jafe-jafe. Tali dal doomam jàppeewu ko ni jafe-jafe, ndax sunu borom buy defar day mel ne kuy yàq, ndax tàkk-tàkk doomu aadama nu nekk lay dikkee ci moom, te xàcc boo gis yiwu waay la. Nee na nag doomam jàmbaax la, te borom bi rek firnde na ko. Lii nag dindi tuuma la ko dippee, ndax nee na Tafi lu nekk waxal nañu ko ko, ba tax na daal na xam ne lu ni mel du gàcce, waaye daal lu koy yee la, ndax borom bi da koy jàngal àdduna. Moom nag mi ngi di ko taxawu ci fànn yépp, yaayam teg si di ko seedeel. Yewwi Askan Wi tànn na koy jiitu ci liste majoritaire am ñeel élection législative yay ñëw. Kookee nag du Khalifa Sall na ko ñu bari yaakaaree woon. Kuréelu ku jéggi Ousmane Sonko la jiital. Source A mi joxe xabaar wi di leeral ni njiital kuréelu Pastef gi daal la ñu tànn, officialisé ko donga ci des. Journal bi di wéyal naan Aïda Mbodj moo nekk ñaareelu position ci listu Yewwi Askan Wi, maanaam daal moo topp ci Ousmane Sonko. Teg si nee na Khalifa Sall dañu koy investir ni ab simple candidat ci listu Yewwi, waaye daal waxuñu ci ban liste ak ban position lay féete. Nee nañu nag ancien maire Ndakaaru gile du nekk tête de liste proportionnelle, te day desandi ci 14 délégués régionaux yu kuréel gi tànn, dénk leen rek ñu coordonné parrainage yi ci biir dëkk bi. Gaston Mbengue moo doon addu ci rek activiste yi nekk Sénégal, di wax ni ay xeetu politicien dong lañu yu ñu fi teg. Bu ñu leen jàppee nag, dafa dina rek dañu leen tere dara ñu bañ a, su ko defee dañu leen di téye ba guddi ngir dalal askan wi, ndax rek jarul ñu leen di yóbbu Rëbës. Nee na nag genre Guy Marius Sagna gi dañu fi bari, na mu leen dippee di ay altoppe, lu xew ñu dem di wut buzz. Nee na nag ñoom ñile seen àdduna yépp moo di dégg ne dara xew na bërëb sàngam rek ñu takku jug futteeku dem ca. Dàmboo ca dikkaat na ci jëf ya leen takk der yi defoon ba ñu leen tegoon loxo, ñoom activiste yi daan leen rek yépp ci woto guddi doon leen sànni. Daam nag nee na réew mi Macky Sall moomu ko te day dem. Kii di commissaire plateau bi nag xale la, ba tax na ku leen di digal na leen wax ñu bàyyi jaay doole bi te moytu képp ku leen di defloo liggéey bu tegewul, ba ci kii di ma Sëriñ Fay bu camp Abdou Diassé ak policier nekk ci ginnaaw. Daam nee na nañu bàyyi doore beek jaay doole bi, ndax njiitu réew mi Macky Sall day dem bàyyi leen fi.
Mbirum góor jigéen dal dinay rek birati ca diwaanu Mbour. Mouhamed Seydi, 21 at, Malick Ndiaye, 47 at, ak Moustapha Mbeng, 59. Ñoom ñett ñëpp nag teg nañu leen loxo ca Mbour ba defeere leen parquet ba. Bu nu sukkandikoo ci Libération, Mouhamed ma dëkk ca quartier 11 novembre, ña ngi ko jàpp rek guddik 2 fan ci weer wi ba placé ko en garde à vue ñel acte contre nature ak viol. Bés boobule nag la victime am bi di Mané, toll ci 19 at, dem ca takk der ya, xamal leen ni rek dañu ko sàkku ay boori 22 heures ca teeru Mbaling, te xàmmee na Mouhamed ma ko def jëf juni mel. Dañu doon waxtaan nag, mu ni ko na ko gunge. Ba ñu demee ba ci lëndëm gi nag, mu forcé ko, simmeekuloo ko ba noppi tëddee ko gannaaw. Gannaaw loolu nag mu di ko téléphone iPhone 5 ngir mu noppi waale la mu ko def. Ba ñu ko tegee loxo nag, da doon jéem a weddi la mu def. Mbir maa nga am rek ci waxtu wa takk der yi poste de police su jàmm gën doon rek àtte dossier bu gën a doy waarati loola. Malick Ndiaye ak Moustapha Mbeng dañu leen teg loxo gannaaw ba ñu sàkkoo ab gune gu góor gu toll ci 9 at. Mbir maa nga amee Grand Mbour. Meeru Guédiawaye gile di Ahmed Aïdara wanagul gannaaw liggéeyu taskatu xabaaram ba nga xam ne nag démissionné na ca groupe des médias ba Bougane Gueye Dany jiite ci ay raisons personnelles yu mu waxoon ni moo ko waral talaata gi weesu. Dal dinay nag xuus jëm ci leneen. Moom Ahmed Aïdara ubbi na chaîne YouTube gu bees ga mu dippee 2A TV ngir di fa amal ay revue de presse am. Niki noonu nag dana mën di dox ci actualité te CNRA du ko tegi daan. Lu yàggul dara nag, organe de régulation googu Babacar Diagne jiite dañu tere woon Sen TV ak Zik FM revue des titres de presse ba Ahmed Aïdara doon fa amal. Mu di woon ndogal lu mu mësul nangu. Amadou Moustapha Diatta mi ngi judd atum 1973 fii ci Ndakaaru, dëkk fa ñu naan quartier ak ca diwaanu Bignona. Chambre criminelle u Ziguinchor nag teg na ci ndoddam daanu perpétuité. Moom nag moo faat Alimatu Badji ma mu doon génnal gannaaw ndox mu tàng mu ko sotti. Alimatu laata muy génn àddina la wax takk der yi ne Amadou Moustapha Diatta dañu ko rek mu tas mu takk ko ci la daal dee bañ ca baax ba nag ni ñu ko Libération di xamale. Diatta daf ni leen ndaw soosé mu doon àndal di njaaloo da ko doon rek bëgg a yept ci la ñu doon sëy mu rek tëlee daanu. Ngeen bal ñu rek ci kàddu gi. Meeru Medina Fulbe ca Bakel daal dinañu koy taxawal ca baaru tribunal correctionnel bu Tambacounda, ni ñu ko L'Observateur di xamale. Weetu ca nag ndax taxawal nañu itam ñañu dippee ni ay complice am, ku ci mel ni Tamaxe Sissoko, Jokku Sissoko, Salimata Gassama, Sanawule Keita ak Ali Ba. Moom Sori Ba ak ñooñam yile nag ña ngi leen di toppee escroquerie ak abus de confiance ci koppar gu yemoo ko 20 million. 3 weeru kaso manees na ko ci fekk. Complice mi nag ku ne 2 weeru kaso manees na la ca fekk. Ab agent wu société de téléphone mobile bi di Expresso, turam di Momar Talla Mbeng, ba muy tulee nag dana tëdd kaso. Xabaar yi ñoo di ñu xamal ni rek taxawal nañu ko ca baaru tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ngir mu yu ca la ñu di ko toppee yemoo rek collecte de données à caractère personnel ak usurpation d'identité. Momar nag ab doomi Thiès la, toll ci 39 ci at dong lay toll ba ñu ko njëkkee woon teg loxo ca Touba ci lu ni mel. Fichier électoral am daal la yor di identifier ay client am si seen pièce d'électeur yi su dee ne nit ki amul carte d'identité nationale. Ba ñu ko dégloo nag nangu na, waaye nee na daa bëggoon rek jàppale client wam yi amul carte nationale d'identité. 19 ci weer wi la ñu dàkkaat atteem. Bu nu sukkandikoo ci ay xabaari Sport News Africa, ba muy tulee rek CAN ba ñu dëgmal mu waroon tàmbali 23 ci weeru juin atum 2023, ñi ëmb ca CAF ñi ngi amal ay waxtaan ngir toxal xew-xew ga. Nee nañu nag ab ndajeb waxtaan dafa amoon ca Doha ñeel tirage au sort mondial ga. Ña qualifié ci mondial 2022 bi woote woon rek doon ñaan ñu reporter éliminatoire yi ndax day yemoo ko jamono yi ñu war a waajalee seen bopp ci jongante gu mag. Tunisie sax tëkk woon na ni dana boycotté CAN 2023 bi su CAF soppiwul calendrier gi. Ñetti solution la ñu fa biraloon na mu di bàyyi ko fi mu nekk, toxal ko ba weeru janvier atum 2024, wa ila bouclage éliminatoire yi weeru mars atum 2023, te kon jongante ba day desandi juin 2023. Mbokk yi, lii la ñu naan li loon tey ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee samedi bu jot. Duma tàyyi ci di leen ko bamtuwaatal, di leen jaajëfal, di jaajëfal Kiné Si mi fare woon ci caméra bi, waaye itam di jaajëfal Muntaga ak équipe technique Dakar Buzz yëpp, di leen jox dig daje beneen samedi, incha Allah.